Ay dette cachée.
Ci wàllu justice, ci wàllu dette cachée. Baax na nag, parce que jamono laajoon na ko, waaye soxlawaat na tuuti discours boo xam ne dana jëm ci askan wi, ci ñu gën a yeewu, maanaam conscient, ci xam lan mooy suñuy priorité. Ñun, Pape Ousmane, réew mu bëgg a dem lañ, waaye day mel ne ñi bëgg a dem ñëpp jaaruñu ci yoon wi. Xam nga, saxaar gu tegu ci yoon wi, bopp bi jëmul fi mu war a jëm, ngay sensé safoor, du mas a dem. Parce que te ñun safoor la ñuy sensé, waaye direction bi moo baaxut.
Moo baaxut.
Direction bi ñu dëgmal moo dut moom. Loolu nag, premier ministre Ousmane Sonko def na ci jéego yu bari ci jamonoy opposition ba suñ jooni Yàlla tey. Ñu mel ne ñun bu ñuy intéressé wu ci politique ba ciy toog tey di ci jéem a wax, bokk na ci ñi nga xamante ne nii moo leen ko xemmem loo, maanaam ci façon bi mu ko defee ak communication bi mu doon communiquer. Donte wax moom, bu nit waxee ba daaneel, day am ku naan bu doon man du ma ko waxee nii. Léeg-léeg man nit wax ma ko jamono yi suñu groupe WhatsApp ya, léeg-léeg nga wax ba pare nit ne la: "Oustaz, man di lii, man bu doon man du ma ko waxee nii." Man ko ah, parce que nag doo, maanaam du yow. Comme li Yàlla dogal mooy yow, yow nga, man man la. Fi mu ne même yow bu doon yow ni nga koy waxee, man bu def bi muy man du ma ko waxee noonu. Léegi problème bi mooy dégg-déggin wu rafet rek moo am solo ci wax. Maa ngi koy wax léegi ci benn débat bu xaw a suufe bi am ci penc mi, ci waxi Sëñ Abdou Mbacke jëfale Daaru Muxti, xam naa danañ ci ñëw. Yu mel noonu léeg-léeg déggin wu rafetut moo koy indi. Léegi nag dañ koo xamoon ci langue politique gi, moom laay wax ne débat bi yëkkati ko tuuti, ñu xaw a avancé. Xanaa ñun bëgguñu Sénégal taxaw fi mu taxaw 2021 ba léegi, mel na ñu ngi ci 2021 nii. Actuellement ñoo ngi ci 2026.
Environnement bi ñuy dund dafa mel
Waaw, ñoo ngi 2026. Léegi nii war nañoo soxla beneen taxawaay boo xamante ne nii danañu yee ñun ba ñuy mën a laaj nit ñi liñ ñu digoon. Par exemple tey bu président Diomaye ñëwoon Diourbel tey ga ma dëkk, di fa def tournée économie, war naa ko mën a laaj ne ko: "Diourbel ba nga fi ñëwee di campagne, yaa diggee woon nangam, yéen a diggee woon nangam, yéen a diggee woon nangam, 2 at yi fu ngeen ci toll?"
Toll.
Moom ci boppam mu loolu ñëw, te loolu mënuñ koo am lu dul ne dañuy jël politique ci sens bi nga xam ne moom lañ ko war a jëlee. Donc ci angle boobu laa doon waxee ne xëy na débat bi nekk débat boo xamante ne débat bu yëkkatiku la. Loolu dafa nekk foofu, waaye day jëm ba fépp. Mais nag ñun boo seetloo, maanaam mën ngaa wax ne politiciens yi ñoo ñuy jox élément, ñoo ñuy jox matière. Matière ñoom ñoo ñu koy jox. Comme ñun bu ñu xëyee li politiciens yi wax rek la ñuy débat. Ñoom it nañ góorgóorlu xaw a ñot ñoti tuuti, mën a woo man askan wi xëcc ñu ci sens boo xamante ne moo ëpp njariñ. Ni ma ko waxee ci moom premier ministre Ousmane Sonko, noonu laa ko waxee ci opposition bi. Parce que opposition bi léeg-léeg ñoom lañ doon xaar ci ñuy def alerte yu am njariñ, maanaam di opposé wu façon opposé boo xam ne dafa am njariñ. Man fi mu ne bu ma paree woon nii ci li may liggéey ak li ma dara def ci média lépp, rawaan mi may encouragé, ni ma koy dégloo, ni ma lay dégloo, yow mi may critiquer laay gën a dégloo. Parce que damay jàpp ne kii critiquer kooku moom am na fu yu fi waroon a àgg te àggu fa. Te kooku boo ko dégloo, bu dee bu subaa nga àggale ko fa, mbir yi day gën a sotti. Am na jamono dama daan wax ne xam naa président Macky Sall de bu doon seetaan Walfadjri moom yor bigam rek, ndax gannaaw journal bi yëpp dëkk boobu ndox lay doon. Dëkk boobu amul courant, dëkk bu amul nangam, bu ñu ko seetaanee ba noppi ñu réglé yooyu, bu subaa ñu réglé yeneen ci des. Léegi tey Sénégal daj bu ko defee problème bi daal di nekk loo xam ne lu réglé wu la. Te opposition noonu la war a doxee. Mooy ci misaal média d'état ak média privé. Xam nga Yonent saa sallam dafa julli Madinatu Munawwara ci jàkka ji, ñëw rek julli, maanaam tàkkusaan la, mu julli ñaar rakk sëlmal. Bi mu sëlmalee ci ñaareelu rakk daal di toog, am na koo xamante ni ma nga woon ci biir mbooloo ma, moo ñëw ci moom ne ko: "Julli gi dañ koo wàññi wala da ngaa juum?" Question boobu la ko posé. Yonent bi ne ko: "Kilaahuma lam yahdus", ñaar yooyu yëpp benn amu ci, wàññi wuñ ko, juumuma itam. Mu ne ko: "Ah kay, ndax man bi ma fii gëjjee ab sàmm laa, waaye bi may gëj ci dëkk bi tàkkusaan moom ñeent laa ko bàyyi woon te ñaar nga julli." Yonent saa sallam laaj saxaaba yi, ñu ne ko ñaar rakk nga julli. Mu daal di julliwaat yeneen ñaar rakk, daal di sujjootal ko baada salaam, wax ne li ma dal comme dalati del def nii. Ñu ne kooku tey ci misaal mooy tey, parce que tey boo dee jël ki bokk ci kër gi, res ak worma ji mu jox sëriñ bi, du poser question. Mais bu kooku posé wu doon question, te bi muy posé question mën naa Mbàkke si la ma fa nekk da ko naan amali teggin, lu tax ngay laaj lii? Day jàpp ne day critiquer, mais critique bi, réponse bi, loolu laa bëgg a wax daal, réponse bi moo ñuy indil loo xamante ni moo ñuy dimbali.
Moo ñuy indi ci
Moo tax critique yi opposition bi, man bëggoon naa ñu, bëgg naa ñu gën a xoolaat ni ñuy opposé woo, ndax loolu danañu amal njariñ. Maanaam dana amal njariñ képp koo xamante ne am nga responsabilité ci réew mi ak lu mu tuuti tuuti. Niñ lay critiquer da nga koy déglu, parce que du doon attaque personnelle, du doon maanaam kàddu gu violence, du tegu ci ñàkkub yar, waaye day tegu ci loo xamante ni sens buy defar la. Léeg-léeg li ci xaw a metti, ñun bëgguñoo avancer.
Même tey Pape Ousmane da koy wax, xaw ma sëñ Xaadim da koy wax, kenn daan ne ko xanaa loolu tey ngeen koy wax, mais bi fi Macky Sall nekkee waxu leen woon loolu. Mais nañ jéem a avancé, waxuñu woon loolu, ñu ngi wax lii léegi te lii lu baax la léegi, nañ jéem a avancé rek te bañ a taxaw. Waaye buñ fi bëggee nekk ndong sa ndong sa di fayantoo, duñ dem fenn, te xam nga loolu amul njëriñ daal.
Il faut que ñu élever.
Waaw, il faut ñu jéem a yëkkati ko tuuti.
Yëkkati ko tuuti.
Il faut ñu yëkkati ko tuuti. Sinon bu ñu yëkkatiwu ko wut, Pape Ousmane, li muy indi mooy nit ñu civilisé ñëpp dañuy mujj seexlu politique. Xam nga politique ni mu mel, niñ ko bonale woon ba mu bon, ba nga xam ne jàpp nañ ni politique baaxut. Defe naa ne ñun ca daara ja ci njaareem, bu ñu daan tëwaril politique, buñ bindee baat bi dañ naan la bind ko nga def politique baa laam taa keef. Ñun la baa gi mooy baidun minallahi, daan la ko sori yàlla ki. Laam gi ñu ne laxnatullahi, ku yàlla rëbb ki. Taa gi ñu ne taariku dunillahi, ku bàyyi diine yàlla ji. Kaa gi ñu ne kaafiru billahi, ku weddi yàlla ki. C'est-à-dire politique bu bon boobu nga xam ne ñun moom lañ jàppoon, nga xamante ne mbirum franc-maçon la, wax lu dëgg la, mbirum wor la, mbirum naafiq la, bokkut ak politique bi ma jàpp man ne mooy politique bi normal, muy politique gu l'islam, politique gu yonente bi sallallahu alayhi wasallam, nga xamante ne li muy def, bu koy nangoog bu koy bañ, lu baax a tax mu di ko def. Pape Ousmane, est-ce que xam nga ne yonente yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam ci Madina, maanaam ci Màkka, wax na Sayyidatuna Aïcha ne ko Kaaba gi, xam Kaaba gi am ndox dafa ñëwoon daaneel ko, maanaam ñu tabaxaat ko, am na lu ñuy wërale, lu ñaan place Ismaïla. Mu ne ko ci Kaaba gi la bokkoon, dañ ko waroon tabaxaale. Aïcha ne ko ya kon nañ ko toj nga tabaxaat ko. Mu ne ko déedéet, bu ma ko tojee sa mbokk yi dal sama kaw, bu du woon sa mbokk yi jaahil gi ne ci ñoom, kon ma toj ko ñu tabaxaat ko boole ko ci. Léegi loolu loo koy tudde? Xanaa kon yow mi radical da nga naan diine loolu la santaane, da koo war a def. Mais moom xam na ne contexte politique bi, maanaam toj lii tabax lii, loolu yàqu dara, bàyyi ko ci, du tee diine ji doon fi, du tee lépp nekk fi, te li ko gën a yitteel mooy defar nit ñi yóbbu leen ci kanam. Mu far favoriser sëgg lii bàyyi mu jàll ngir mën a yóbbu nit ñi ci kanam. Ma ne façon politique boobu nga xam ne ñun dañuy nangoo bàyyi, nangoo jàpp, waaye li ñuy yitteel mooy am résultat. Résultat bi ñu yitteel mooy Sénégal mooy gagné. Maag Pape Ousmane bu ñu doon xuloo ci moom mu faral Macky Sall, ma faral Ousmane Sonko ba suba, ñun loolu du ñu jariñ dara, kenn du gagné. Xam nga kan mooy gagné? Mooy ki defal Sénégal dara loo xamante ni loolu dafay des pour ñi ñëw ëllëg. Ñun dañoo war a am benn xalaatiinu bañ ko yemale suñu bopp, waaye politique boo xam ne politique gu ñi ñëw ëllëg lu ñu fiy fekk, ñun lu ñu fiy bàyyil suñu doom, ndax tëli yu bon yii ñu donn, ñun moom lañ leen fi nar a bàyyil, ndax suñ paj mu jafe mii nga xam da ngay rang ci hôpital yi ba boo siburu woon boo fay jógee far indaale ñett juróom-ñaari feebar, ndax ñun loolu lañ leen fi bàyyil? Ndax njàng moo xam ne ba nëgëni étudiant yaa ngi ci mbedd mi di taali bourse. Man ba may ñëw Dakar ca Balla Gaye ja.
Waaw, Balla Gaye 2001 ja.
Voilà, ca 2001 ja ba nëgëni at mu jot ma dégg bourse. Nga xamante ne ñun ñëpp li ñu xam ci étudiant sax jàpp nañu université moom toj ak taal. Man su ma daan romb ñuy defar sax dama naan dañuy defar, mais buñ paree taalaat ko. Loolu kañ la ñuy am politique boo xam ne day jël débat yooyu mu sérieux, opposition bi bu ciy wax, wax ci, critiquer ci, indi ci solution. Comme yow yaa ngi doon laaj réew mi, am ngay pexe gaaral ko ñi fi jot a nekk, ñu booleeg li ñu am jéem koo defar. Buñ ñëwee ba élection jot nag, ñu wàcc ci terrain bi, kenn ku nekk wax li nga am, wax li nga man, buñ la falee nga defar réew mi. Loolu laa jàpp ne mooy moom laa tudde débat bu yëkkati ko.
Bu yëkkati ko, oui. Dañ koy xaar suñu acteur politique yëpp. Ah, rawaan dañuy wax ni it mënut a ñàkk a bañ a tontu yi fi nekk ci penc bi. Am ñu ne oui, am na ci yoo xam te ne jarul tontu, mën na koo esquiver, surtout yi nga xam te ne xëy na du la yóbbu ci li Serigne Mbacké Sylla doon wax sànq, que nga am matière bi nga soxla, mu mën a sax forger ay conscience ci ñi koy déglu. Nan lañ def ba am élévation boobu noonu ci mën di tontu lii farata yóbbu la ci lii yittee réew mi, waaye du tee sa politique nga def ko ci mën a nag